Leen ak jàmm ci seen chaîne 16 ngeen te bu leen fàttee abonné. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci Nabou Dash. Kenn ku ne gis na ko fan yi mu ni dafa tas ci jëkkëram boobu mu nekkaloon. Man nag may laaj ndax Nabou Dash daal li mu nekk di influence ci bopp jigéen ñi, bis bu ko dugalee ci suñ bopp jigéen ñi, société bi fu muy mujj ëllëg? Parce que Nabou mi ngi wane ni tey mën na maa takk am jëkkër ci 2 weer yu ne mën naa ci am jëkkër, parce que li ñu gis noonu lay munuru. Nabou fii la tas yàggut, ñi ñi naan mën na 4 mois wala matu ko, Nabou amaat beneen jëkkër. Tey jii mi ngi toogati di wax ni dafa tas, di wax ay problème yoo xamante ni sëy naag nit lu mat 10 at te amoo ko moom, ci koo sëyal un mois la wala 2 mois. Kon kaaw Nabou dafa jara taxaw seetlu, rawatina nag mu koy def en devant public, en réseaux sociaux yi, di def ay live 2 heures de temps di wax nii laa jotee ak sama jëkkër, nii la, nii la. Nabou nag kaam ku ne xam na ni yàgg na depuis sa jëkkëram ju njëkk ji nga xam da day mel ni da daan nettali li muy nekk ak jëkkëram. Tey jii nag ñëwati na ci fem bi. Kon ku mel ni Nabou Dash dafa war a xoolaat toogaayam bu baax ci askan wi te xam ni ku ñuy siiwur la, warut a nekk di dugal ci boppu xale yi ne bu la neexee am jëkkër, bu la neexee tas, parce que nag jëkkër dañ koo war di tànn, su rawatina yow ngay jigéen boo xam ne jigéen ñi dañuy roy ci yow, su xale yu jigéen ñi ndaw ñi xam dañu xaw a jox bopp trop ñu nekk ci internet bi, rawatina ku mel ni Nabou Dash. Nabou Dash daal war nañoo xool wala boog suñu kuréel yi nga xam ne dañoo taxaw ne dañuy sàmm jikko yi, war nañoo mën a jublu ci saar gi nga xamante ni li ñuy def ci bopp ndaw yi moo raw sax jikko ju yàqu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen wax bu leen fàtte abonné.